Kaa gàtt nag de.
Fabrice Nguema taxaw wax ah ne yokkal nañ ko te ñun yokkaluñu.
Waa Fabrice, yokkal nañ la salaire.
Chaque deux mois.
Chaque 2 mois ñu yokkal.
Mois.
Moom tax bu gaan léegi su ma taxee fu nekk laa koy wax. Am gàttal daal buy na encaissé.
Président bu def kumba am ndey, kumba amul ndey nag.
Bàyyil jàmbur.
Ma bàyyi ko, ah.
Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Nee na ma bàyyi.
Waaw, d'accord nañ.
Alors su Ousmane Sonko mii nanu ko bloqué sa Direction générale des élections. En tout cas jàppale ne de tontu li saf na lool nag ci ay agrégé en droit. Nee nañu lii nga xam ne waa Direction générale des élections ca Ndella Fall moom, mais noonu la def. Ani fan la ko wéer?
Nuñ ko mën a tuddee?
Ani nan rek lañ ko mën a tuddee ci mim réew? Ñoom ñooy wax ba tey de ci yéenekaay bi. Jamono joojee ci yéenekaay bi dikkaat na ci coowal suuf ga nga xam ne moo am sa Bambilor. Njaw mu ngaa wéy dafa desu xambin Njañ Joob. Gis ngeen ko sunu xibaar yi, nee na nañ ko sa kaccat monsieur le maire bu Bambilor. Yoonam nekku si. Def naa am na ko si war a dalal tey de.
Waa Cheikh Diop.
Moom mooy borom tool yi sax, borom 22 hectares yi.
Cheikh Fall, autant pour moi. Oui, justement.
Très bien, dina ci wax. Njañ Joob nee nañ seen yoon nekku ci, nañ leen ca kaccat. Moom ci boppam yàgg naa bind ay correspondance, kenn tontu ko. Na nguur gi jóg.
Cheikh Fall, oui.
Balaa béy di way mbuus. Yéenekaay bi di également ci marché noir bi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci njëndum carburant ak livraison illégale. Mille, non non, 146 000 litres de carburant la ñu saisir diggante Dakar, Thiès ak Mbour. Waaye ñun moom fu ñu dencoon carburant
Ak nan la ñuy def ba jot si?
bi? Nu ñu def ba carburant bi ñoom ñu mën cee jot?
Pourtant trafic carburant yàgg na ci réew mi de.
Waaw, yàgg na.
Maa ngi koy junj sànq. Man je me rappelle en 2000, 2000 peut-être huit, 2009, jamonoy, non pas 98 ou 99, am na benn compagnie bu mag mi ngi fi di liggéey ci wàllu carburant. Am na ay seeni ay camions yu ñu jàppoon à l'époque ci gasoil boo xam ne dañ koy frelaté.
Ah oui.
Bu ñu demee ba livré ba pare, day am fond de cuve. Fond de cuve boobu da ngay dem incliner camion bi ci benn descente, nga xam ne boo ubbee vanne bi ci ginnaaw li ci des tuuru. Ñu récupérer ko ci ay baril ba pare rax ci pétrole pour mu sakkan. Yow boo déggee ne fee am na carburant, xaaral ma dem jëndee ko lu yomb, boo koy def ci sa moteur, moteur bi di yàqu.
Eh, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel.
C'est du frelaté.
Coro depuis kunun la ñuy suivre.
Defoon naa sax ay reportage à jamono, xaw ma ndax cas boobu nan la mujjee sax.
Ñoo ngi koy nuyu.
Génne na, xam yëg nga ne génne na.
Ah oui.
Pape Sow génn na, waaw, bàyyi nañ ko mu génne. Le maire Pape Sow mu ngi def liggéey keroog maa ngi Muy jox subvention yi ASC yi ñoom seen Pape Sow.
Yàlla bu mu fa duggati.
Jërëjëf, continuer noonu rek. Ñun suñu zone boobu loolu lañ bëgg, liggéey rek jege askan wi. Waaw, insécurité, chômage, inondation, banlieue bi fu mu nekk ñu ngay interpeller les pouvoirs publics. Gars ñëpp mbëkk nañu.
Billaay yow.
Dëkk bee xoolal, ñëpp dem nañ.
Amatul xale bu góor.
Amatu fa de, ak néew da ngay wàññi.
Mag ñaa fa des.
Wóor na Yàlla, ay benn benn ngay gis. Ay benn benn. Gaañu dem nañu. Ñun ñi am ci lu ñuy jàpp tuuti dañoo fa xaw a des. Ñese des moom tëmb nañ ci gaal yi de, bari ñi moom daanaka kenn des.
Moo tax nit buy am liggéey sax, vu que parmi ñoom am na ñuy liggéey, ku nit booy liggéey, liggéeyal ci li nga bëgg. Jafe-jafe lu mu munta am rek, da nga koy bëgg, da ngay continuer sa liggéey.
Bien boo ngeen xam ne it l'Observateur nee na président Macky Sall mii de instabilité chronique la ñu nemmeeku ca moom ci yenn en tout cas yenn secteurs yi. Teg-teg bi dafa flagrant.
Ci yenn poste de renom yi.
ci yenn Poste yi. Am na si koo xam ne dañ doon waxtaan, mu ne ma collectivité territoriale, xaw ma collectivité locale de.
De renom.
Ministère ba ci 12 ans, xaw ma huit ministres la ñu am. Jaar nañu fa huit, xaw ma sept daal boo koy calculer.
Bokk na ci ministère yi gën a instable.
Waaw, mais tamit loolu mooy lan? Ka fa toog, est-ce que dina mën a liggéey?
C'est le ministère panier à crabe.
Ku ñëw toog balaa ngay balaa.
Boo ko dugal rek.
Waaw, il faut nga ñeme dëgg.
Mais yow da lay wane ka fa toog balaa muy mën a signé benn sax, ñu yëkkatiwaat la tegaat keneen. Loolu la ñu ne, mais ne Senghor, Diouf, en tout cas de ñoom bu ñu xaymaa seen ñaari diir kap rek la ñu am si diiru 20 at. Macky Sall nag moo ngi ci 8 à 11 ans, huit directeurs de cabinet.
Non, franchement, par régime Macky Sall moom, yenn poste de renom yi fa yomb trop. Dafa mel ni kaay ma ñam la.
Badou.
Kaay ma ñam lañ ko def.
Le directeur de cabinet président amul kay ma ñam la de.
Ah waaw, mais justement.
Cabinet de ministère.
Ouais.
Les SG. Ça, c'est des postes, mais attends, c'est l'administration, c'est du lourd.
De la haute
Léegi buñ ko banaliser, day nekk kaay ma xaar man tamit ma jot si. Mu nekk sama CV.
Day nekk lan?
Ah.
Les Échos ba tey joxe xibaar bu am solo. Waa Agence judiciaire de l'État fu mu nekk nii ñu ngi liggéey lu am jom fu mu nekk nii ngir nag mën a dem sa Cour suprême. Te soo matul dinañ fa dem tey jii. Ndax lan? Ousmane Sonko ba nga xam ne juge Faye mi dafa sàkk ñu dugalaat ko ci liste bi. Ñoom d'accord duñu ba léegi de.
Bon, pourquoi?
Ñu ngi nii, agence judiciaire de l'État travaille d'arrache-pied sur la requête. Ña nga ca dellooguñu ginnaaw.
Xam nga décision finale bi la DGE di xaar.
Waaw.
Ngir ñu mën ko dugalaat bu fekkee maanaam fekk seen ñu juge Faye si li mu bëgg, li mu sàkku.
Parce qu'il y a pourvoi en cassation.
Recours en annulation de l'ordonnance du juge Sabassi Faye.
C'est vrai.
L'AGE travaille d'arrache-pied sur la requête. Ña nga ca de, ña nga ca liggéey ba liggéey bu am jom. Tournée économique, politique, collecte de parrainage, feu rouge pour opposants, feu vert pour candidat Benno Bokk Yaakaar. En tout cas loolee lañ fi wax sànq. Nee nañu nag waajaa ngay doxal, nañu bàyyi ñi des doxal. Kii nga xam ne mooy Khalifa Sall ñam na, Malick Gakou ñam na, Amadou Ba mi ngi doxal, Mimi Touré mu ngi koy ñaawlu, nee na du maa tey du fait du je fais lan ce que je veux. Et alors nee na li nu mel nii ak maa tey la rek, maa tey doxale nu ma neexee, ana lu ci waaye man def. Mimi Touré moo ko wax nag, du samay kàddu, moo ko wax ci Vox Populi. Maître Mame Adama Gueye kon mi ngi wax, fondateur du Forum Civil. Forum Civil, waaw.
La prochaine échéance électorale n'est pas une fin en soi.
Bukki ma mattoon des médias matt na waa Walfadjri. Aide à la presse, l'État discrimine, Walf se rebiffe. Walf nag nee na fu mu nekk nii la ñu am site web yi sax ñoo leen gën a, ñoo leen ëppale. Aide à la presse, ñoom leen dañ leen sompal rek jox leen.
Alors que yow nga yor rajo.
Rajo,
yor télé, yor presse écrite.
Ak site.
Amaale sax site internet.
Mais nee nañ lañ leen jox site yi ñu jox site yi sama
am personnel booy fay, am ay charge
Billaahi.
Di exercer légalement.
Wàllum parrainage yi, Bougane Gueye Dany ci Walf Quotidien mu ngay xam ne kon moom mobilisé na 2700 facilitateurs dans les 557 communes. Jóg sa ba mu teelee, moom Bougane Gueye Dany ma nga ca de. Nee na la ka daloon lay bañ mu dalaat ko, la ka daloon lay bañ mu dalaat ko. Mi ngi nii sax Bougane Gueye Dany ci le mandat. Bougane dévoile son nan armurerie. Mu ngoog gëm sa bopp, collecte des parrainages dans les 557 communes du pays. Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii takku na taxaw, jóg sa ba mu teelee. Nee na gox boo dem, bu fekkee signal gëm sa bopp rek moo la tax a jóg, di nga fa gis koo xam ne danaa laan fiche baa ngi signal. 1 million de parrainage lay wut fu mu nekk nii, te déjà moom ñaata amagum na, ñaata am na fu ma ko liir de.
Kaffrine amoon na 10 000 daal.
Déjà Kaffrine rek am na fa 10 000. Très bien, kon ma nga ca moom Bougane Gueye Dany daañ ci dikkaat. Mbal Grand Place sax ñëw na ca Grand Place. Wax na ci mbir mi. Mi ngi nii Grand Place, 2700 facilitateurs pour collecter dans les 557 communes. Gëm sa bopp fait exploser son compteur de parrain. Une belle longueur d'avance face aux autres candidats déclarés affichés dans la collecte à Kaffrine, Tivaouane, Touba, Mbacké, Keur Massar et Dakar. Ma nga ca. Kon fu mu nekk nii moom takku na taxaw, mi ngi ci utum signature yi. Jamono joojee Bougane ba tey ci l'Indépendant mi ngi nii moo ko wax de. Gëm sa bopp réussit le maillage du territoire national. Fu mu nekk nii nag moom bu ñu la téye wàllum signature.
Xamal ni ay kàcc la.
Il affiche ses intentions.
Ah oui.
Mi ngi nii gëm sa bopp présente dans les 557 communes. Mu ngoog moom woote na fi lu ne, caravane na fi lu ne. Ah, Na fi lu ne, tibb na fi tànk, tiiñal na fi diw ba noppi ax lan mottali yi mottali non woote.
Tibb tànk.
Non, tibb tànk def na tibb tànk.
Weccoo coono yi.
Waaw, séddoo
séddoo coono yi. Moom it sax loolu sax woote na ko fi ndeysaan. Donc nag bu defee maillage bi, c'est normal.
Tabax na fi ay hôpital, yokk na fi comme nit ñi. Ah, dëgg yàlla jege na nit ñi.
L'info Ndekete waa Benno fair play yu ñu de.
Dëgg la.
Fair play yu ñu de, ndax buñ fair play yoon dinañ bàyyi ku si nekk doxal. Gëm sa bopp affiche 2700 facilitateurs. Gox boo dem daal daanaka nee nañ waa gëm sa bopp ña nga fa. Fu mu nekk signature yi moom delluñu ci génn ginnaaw benn yoon. Noonee la doxalee waa Point Actu mu ngi koy xamle. Bougane Gueye Dany prend une sérieuse option. Mu ngoog 2700 facilitateurs foo dem, 10 000 parrains récolté nañ ko sa Kaffrine. Clôture populaire daanaka sa campagne collecte dimanche lay doon 20 novembre. Ba doo dem ñu tere la comme ñu tere nii ah.
Ba qu'il le fasse en
Ba du dem Diourbel ñu nekk mukk du fi. Yow daal defal déclaration sa demandel rek, comme tey nee nañ da ngay demandel xëy na boo.
Mais maintenant, s'il demande et qu'on tarde à lui répondre, qu'est-ce qu'il faudrait faire? Comme à son investiture.
Comme ni ñu ko defee woon Dépassé.
Oui, justement.
C'est que nag da nga dul xam nag. Kon Bougane nee na clôture collecte bi dimanche lay doon 20 novembre sa Diourbel li ci kanam raw liggéey. Eh Massaly, Massaly, Massaly explose les compteurs. Un nombre qui dépasse largement l'objectif des 500 parrains. Les campagnes de dénigrement et de manipulation envers notre candidat ne passera pas. Eh Massaly wax na. Massaly bi nga xam ne kii mu ngi ko doon tàllal loxo. Habib Niang sa Thiès.
Waaw.
Ne ko ñëwal ñu ànd liggéey. Massaly dafa mel ni delloo na avance bi de.
En tout cas, Pour Benno à Thiès, il est l'un des rares à être sur le terrain et à défendre la coalition.
nee na delluwaat na sa Amadou. Eh Massaly, revoilà Massaly.
Waaw, moom Am na fit.
Waaw.
Mais est-ce que Habib Niang tamit du dellu ñii?